حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، سخطنا مرارا.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama gaañu.
Seck Mori. Seck, Seck, Seck.
Ana waa kër gi?
Seck, Seck. Baye Ndiame.
Alhamdulilah.
Seck Mori.
Barakallah.
Seck, Seck.
Alhamdulilah. Moussa Gueye.
Seck Mori.
Alhamdulilah. Barakallah.
Alhamdulilah.
Soxna yi. Yaa ngeen jëf. Alhamdulilah. Barakallah, barakallah. Alhamdulilah.
Ànd na ak ICP bu Thiénaba, muy Assane Ndione, waaye ànd ak madame Xaar Sa Sall ak madame Penda Mara. Ñoom ñu ñëw nag toog fii ci biir kër gi, waaye teeru na leen xalifa bi ak njaboot gi, Serigne Ibrahima Seck di doomam.
Gi day kantu kaddu nuyoo la, cant ak ngërëm jëmale ko ci sëriñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa, mais oyof lool, ndax lii mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais keroog bi ñëwee pour waxtaan ak moom, dafa ni su ngeen ñëwoon ak matériel bi sax, moom ma def vaccination bi tey. Vraiment mu nekk lu ma marqué woon lool. Moo tax xëy na li ko xaw a yàggal tuuti sax mooy dañ bëggoon bañ a yem ci moom, mais am yeneen dose. Woote naa ci kaw, mais mënul woon nekk. Moo tax fii Xombol lañ lijjante ba am juróomi dose. Donc de bu soobee Yàlla dinañ ko vacciner ak yeneen ñeent ci kii bi, ci saak bi, incha Allah. Vraiment ma koy remercier, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu yàgg suñu kanam, ndax vraiment yàgg loolu mooy suñ njëriñ. Loolu mooy njëriñ district, mooy njëriñu communauté bi. May nuyu aussi njaboot bi yëpp. Xëy na du ma lim balaa may juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ni tey lii dafa am importance, ndax gis ngeen bi ngeen seetaanee télé wala déglu rajo ni àllarba bi, incha Allah, Sénégal dina am lu ëpp 3000 dose vaccin. Donc loolu dina 300 000 dose, 324 000 doses. Waaw, loolu Sénégal dina ko recevoir. Te donc fi personnel de santé, maanaam docteurs yi ak ñi nekk ak ñoom lañ doon vacciner. Léegi nag dinañ mën a vacciner ñeneen ñi. Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne am nañ lu mat 60 at jëm kaw, am wala boog ñoo xam am nañ laago, lu am nañ feebar lu mel ni tension, diabète wala cancer wala leneen, wala amuñu ko, ak ñi nga xamante ne xëy na amuñu at yooyu, mais Yàlla dogal na ñu am tension wala diabète wala yeneen feebar yoo xam ne day tax xëy na ñu vulnérable. Donc ñooñu la ñu war a vacciner, muy ñetti cible. Benn bi mooy ñi nga am lu mat 60 at am feebar, ñi nga xamante ni am nañ 60 at même bu ñu amul feebar sax, ak ñi nga xamante ne ñi am feebar te amuñu 60 at. Ñoom la ñu war a commencer. Mais man maa rafet njort dinañ dem ba Sénégal yi ba xam ne bëgg na vacciner dina ko def. Donc du ñu am benn problème. Problème bi mooy dose yi bu ñu ñëwee, population bi xam, parce que li ma jàpp, kenn bañul, nit ñi ñoo xamul rek. Ñu bëgg aussi ku mel nii vraiment xalif général expliquer nit ñi xam ni lii lu baax la, comme ni ko kilifa yi defee. Gis nañ président def ko, ministre bi def ko, donc ñu bëri def ko. Donc ñu vraiment ñu kontaan lool bi mu nangoo ñëw def vaccination bi, nit ñi gis ko ba nga xamante ni ñëpp dinañ xam ne ah, lii xalif général di def kat lu baax la, lu gën ci ñun la, ñu mën ko def. Loolu moo tax ñu koy remercier, di koy ñaanal Yàlla, ndax mënoon na ko ci bañ a fekk. Ñu bëgg également population bi xam ni vaccination bi dina am, mais am na lu ñuy wax inscription, dañu war a bindu. Bindu bi, bu la neexee sax doo déplacé wu. Am na plateforme bu nekk en ligne nga xam ne nit ki, El Hadj Diop mën na ñëw bu ko vacciner. Ñi nga xam mënuñu bind sax wala mënuñu lire, mën na leen inscrire directement en ligne. Donc loolu dafay tax bu ñu commencé ba dose yi ñëwee, duñ am benn jafe-jafe. Dañuy dugg ci plateforme rek, gis ki, gis ni kii ah inscrire woon na. Boo yegsee, day tax affaire bu gaaw. Day tax aussi Sénégal comme ministère xam ni ah, man kat dose yi ma am doyut, Ndax boo xoolee 1 million personnes ñoo fi nekk, te li mu am matul 1 million. Bu ko defee ñu gaaw a defaat yeneen démarche pour amaat yeneen dose. Donc ku bëgg a jàppale Sénégal ci côté boobu, teel a bindu ci plateforme boobu ngay def. Actuellement dépassé nañu 100 000 personnes. Donc loolu mooy wane ni vraiment nit ñaa ngi bindu et nañ continuer comme ça ñu xam exactement ñan ñoo bëgg dose yi, moo gën ñu indi loo xam ne duñ ko soxla wala boog ñu indi loo xam ne du doy. Te man rafet naa njort ne actuellement bi may ñëw nii am na ku ñëw pour ñu vacciner ko. Ma ne ko dose yaa ngi ñëw, mais fu fi mu toll nii pour personnel de santé rek a des. Comme nit ñooy déplacé wu di ñëw di ñaan ñu vacciner leen, man yaakaar naa problème bi ñuy xalaat ak sëriñ bi bu ci jàppee ak yeneen xalif yi, Yàlla mën nañu dimbali ba nit ñi nangu ñu vacciner ñëpp, ndax loolu mooy suñ njëriñ. Bu fekkee nit ñi vacciné wuñ, quelque rek ñoo vacciné, kon duñ ko fi jëlee. Xëy na ñooñu mën nañ leen protéger, mais population li ëpp dinañ am feebar bi di ko transmettre. Te liñ bëgg du aar ñi bàyyi ñi, dem ba feebar bi jóge fi. Ndax problème bi yematul ci santé rek, nekkatul kii gaañu na, kii am na ko. Mais xoolal, boo xoolee région Thiès, région Dakar, presque mënatuñ dara. Bu 9 heures jotee rek couvre-feu bi jàpp ñu. Donc képp kuy jaay sax dëkk fa sori, bu 5 heures jotee dootoo am jàmm, yaa ngi xool ni ngay def ba dem sa kër. Donc suñ liggéey bu bëri am problème. Boo xoolee démb, soxna si dafa demoon marché ñëw ne ma produit yëpp a cher. Ma ne loolu koy mën nañ ko comprendre, léppay cher. Li moom bu changé wul, dëkk bi day gën a metti. Donc lépp loo xam ne mën na tax ñu mucc ci lii, war nañ ci taxaw. Donc ci turu district sanitaire de Khombole, maa ngi ñaan vraiment population bi ñu nangu xam ni dose yi, vaccination bi moo ñu mën a dimbali ba ñu génn ci mbas mi. Te aussi dafa tool boo xam ne li ñuy wax le monde est devenu un village planétaire, maanaam adduna si presque benn la. Léegi bu ñu demee ba Europe ñëpp vacciné wu, ñu des dinañ ba bu ñu bëggee déplacer sax dootuñ ko mën def. Dañ naan mënuñ régler suñu problème ba pare bàyyi leen ngeen ñëw yàqal ñu liñ defar. Donc loolu aussi bokk na ci li war a tax ñu gën a góorgóorlu mën a vacciné wu. Beneen chance bi ñu am, ñi vacciné wu bu bëri, boo xoolee affaire bi commencé na fa wàcc bu baax a baax. Loolu aussi wane na ni vaccin yi baax na. Loolu yëpp ay preuve la yoo xam début dañ ne woon nañ xaar luñ doon cobaye, maanaam ñi duñ njëkkee Afrique. Mais heureusement nit ñi xaaruñu Afrique ba dem États-Unis, Israël, France, partout ñëpp a commencé bu yàgg ba vacciné nañ ay millions millions personnes. Te aussi ñu vacciné ñu bëri, gis nañ résultat yi. Donc fii vraiment problème résultat nekkatu ci, ñàkk xam rek xam naa moo jàpp ñeneen ñi. Moo tax ñu bëgg wax, bëgg aussi ñi nga xamante ne vraiment Yàlla dogal nañu am baat, ñu waxal ñu pour population bi xam ba nangu vacciné wu, Yàlla dimbali ñu ba mbas mi jóge fi ci jàmm. Loolu daal vraiment mooy kàddu gi. Xëy na ñu jublu ci li ñu indi, te li ñu indi mooy vaccination bi. Vraiment vacciner xalif bi, nit ñi gis vraiment ba pare aussi ñu vacciner ñeneen ñi, waxtaan aussi bàyyi xalif bi bu amee message bu muy jox askan wi, incha Allah mu def ko. Merci.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaghis, aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Ci ndigalal xalifa bi Baye Cheikh Thiénaba, xalifa général de Thiénaba, ak Cheikh Abdourahim Seck, yal na Yàlla dolli ko ndimbal, yal na Yàlla gën a guddal fanam.
Naal yi nga xamante ni moom la am ci diine ji, ci njaboot gi, ci réew mi, yal na Yàlla defal ko tawfiix bam sottal lépp, te ñun ñëpp ñu fekke ànd ko ku wér ak wérle. Ñun ñiy njaboot, yal nañ Yàlla defal tawfiix ba mën a jëfandikoo ndigal. Sëñ bi mi ngi yëkkati kàddoom, macha Allah, mi ngi nuyu ñëpp, waaye mi ngi njëkkee nuyoo bi ci président de la République, son excellence Alxaaji Macky Sall. Sëñ bi mi ngi koy nuyu, di ko ñaanal, mais di ko sant bu baax ci yitte yim def ngir askan wi aaru. Ba mu ñàkk yi ñëwee tamit, alhamdulillah, mu joxe ci exemple. Di nuyu bu baax jëwriñam Abdoulaye Diouf Sarr, macha Allahu, ci yitte yi muy def ngir askan wi aaru. Di nuyu bu baax docteur yi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal, docteur Ndour a ngi nii, docteur John ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye sëñ bi mi ngi nuyu njabootu boppam, di nuyu imaam yi, sëñ Cheikh Amadou nekk ca kanam, di nuyu chef de village, di nuyu njabootuk ma Ahmadou Ndaak Seck ñëpp ñi nekk ci dëkk ci biir Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Sëñ bi mi ngi nuyu ñëpp te di leen ñaanal. Li nga xamante ni nag, macha Allahu, mooy li ñu fi dajale muy ñakku, te sëñ bi alhamdulilah jiitu ci, nga xamante ni dafa mas a nekk bon, dafa mas di joxe, dafa mas a nekk ab royukaay depuis mbas mi wàcce ci Sénégal ba léegi. Ku ko gis yaa ngi ko gis mu takk masque, mi ngi respecté mesures barrières yi, te ñun ñëpp maanaam macha Allah seede nañ ko. Ba tey bi ñàkk yi ñëwee, alhamdulilah, sëñ bi mooy ki nga xamante ni moo njëkk a ñàkku ci njaboot gi. Loolu na li muy tegtale mooy loolu ak woote la, te lisaanul xaali asdaxu min lisaanil maqaali. Bari na ñoo xamante ni tey ñi ngi may woo di ma laaj ndax sëñ bi ñàkku na, ni ma sëñ bi rek laay xaar, bu ñàkkoo rek macha Allahu danaa cee topp. Loolu Yàlla moo ko def, ndax Sénégal ni ko Yàlla bindee, ñi nga xamante ni ñoo jiite wàllu réew mi ak ñi jiite wàllu diine ji, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk macha Allah buñ jàppalantee rek lépp day dox. Ñàkk bi nga xamante ni nag sëñ bi def na ko, dafa nekk loo xamante ni am na ñàkk yu ko fi jiitu woon, ay feebar jeune ak yu demee noonu, yooyu yëpp jiitu woon na ko, pasta ak yu demee noonu. Loolu lislaam moo ñu ko santaan, moo ko digle, ndax lislaam moo ni na ngeen sàmm seenug wér, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Lépp loo xamante ni da leen di yóbbee ci wéradi, wala lépp loo xamante ni macha Allahu bu ngeen ko defee feebar mën na leen caa fekk ba seen bakkan des sa, na ngeen ko moytandiku. Moo tax mu ni na ngeen set, bu ngeen feebaree tamit na ngeen faju ji. Bu ngeen déggee ab feebar cim réew tamit, lépp nu ngeen mën a def ba feebar boobu du jot ci si yéen, na ngeen ko def. Moo tax mag ñi bu nawet masaana jot daan nañ def ay protection pour protéger seen bopp ci sibiru. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni na ngeen saafarawu. Jàngoro ji Yàlla wàcce, incha Allahu Yàlla dana wàcce garab gu ko mën a saafara. Garab googu nag dañ koy gëstu, ñi koy gëstu mooy docteur yi. Docteur yooyu nag lislaam jox na leen baat, jox na leen kàddu, ba ni képp kuy ab jullit, lu la docteur sant ci sa wàllu jaamu Yàlla, na nga ko ca déggal. Boo ko ca déggalul ba am lu la ba dara fekk la ca, mooy déjà macha Allahu na nga yedd sa bopp, te leneen mën na la caa fekkaat ci kanamu sunu borom. Kon sëñ baa ngi woo taalibe yépp, mi ngi woo képp kuy jullit, mu ngi woo képp kuy njaboot maam Ahmadou Ndaak Seck. Ñàkk yi nii na nga ci taxaw def ko, ndax ñëpp am jàmm, ñu mën a delluwaat ci jàmm Yàlla, mën a delluwaat ci activité yi, di ñaanal ñëpp wér. Ndax wér gi moom ñaar rek la, muy wér gi nga xamante ni nit ki da koy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko, ak wér gi nga xamante ni nit ki moo koy fàggul boppam. Bu delloo nag ci Alxuraan, Shaafi dafa bokk ci yi ni bàkkee sunu boroom. Bu demee sunu maam Ibrahima ni: "Allahu allasi xalaqani fa huwa yahdini, wallasi huwa yut'imuni wa yasqini, wa isa maritu fa huwa yashfini." Kon Yàlla ci boppam dañ koy sóoraale ci wér-gi-yaram, waaye docteur yi tamit dañ leen di sóoraale ci wér-gi-yaram, ndax yonent tamit moo waxaat ni tamit bu ngeen feebaree ni ngeen saafarawu. Jàngoro ju Yàlla wàcce, wàcce na saafara su ko mën a faj. Kon ci loolu la ñuy tëjee suñu message, di woo ñëpp ñu roy ci sëñ bi, Mobiliser wu dem ñàkku ji, delluwaat ci activités yi, ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dama leen koy yóbbante ñu door a ñaan.
Ñu soog a ñaan.
Ñaari kàddu yooyu mooy lan?
Nee na ñaari kàddu yooyu mooy lan?
Man mënuma wax te tudduma Gosaas.
Nee na moom mënut a wax te tuddul Gosaas.
Ndax foofa laa ganee àdduna.
Ndax foofee laa ganee àdduna.
Dañuy wax Thiénaba.
Dañuy wax Canaba.
Gosaas nag mooy seen capital ba.
Gosaas nag mooy seen capital.
Dañoo sonnoon lool ci ndox.
Dañoo sonnoon lool ci ndox.
Ba Yàlla dogal.
Ba Yàlla dogal.
Ci jamonoy tubaab ba.
Ci jamonoy tubaab ba.
Tubaab ba may leen ab teen.
Tubaab ba may leen ab teen.
Teen baa nga ca buntu gendarmerie ba.
Teen boobee ba nga ci buntu gendarmerie ba.
Yàgg na lool.
Nee na yàgg na lool.
Waaye ña ngi koy jariñoo.
Waaye ña ngi koy jariñoo.
Ba fii mu ne.
Ba fii mu nekk nii.
Keroog ba ñu bënnee teen ba.
Nee na keroog bi ñu bënnee teen ba.
Ndaamal Gosaas wax ni.
Ndaamal Gosaas wax ni.
Teen bii altine jii nu jëm.
Teen bii de altine bii nu jëm.
Laa koy tudd.
Laa koy tudd.
Adduna bépp fàq.
Adduna bépp daal di fàq.
Ne tey de Ndaama dina wax lu rëy.
Ne tey de Ndaama dina wax lu rëy.
Ndax teen bi lay tudd.
Ndax teen bi lay tudd.
Gosaas fees dell.
Gosaas fees dell.
Ñu toog ba nga xamante ni.
Ñu toog ba nga xamante ni nii.
Diggante 11 heures jëm midi.
Diggante 11 heures jëm midi.
Nit ñëpp sotti ku wër Ndaama.
Ñëpp sotti ku wër Ndaama.
Ne Ndaama nag léegi.
Ndaama nag léegi.
Doom jaa nga ne.
Doom jaa nga ne.
Tur wi la ñuy déglu.
Tur wi la ñuy déglu.
Ndaama ne leen tur wi ngeen di déglu.
Ndaama daal di wax ne leen tur wi ngeen di déglu.
Mu ne teen bi tudde naa ko.
Mu ne teen bi tudde naa ko.
Lay jeex na.
Lay jeex na.
Waaye yéen waa réew mi.
Waaye yéen waa réew mi.
Lay jeex na.
Lay jeex na de.
Amul genn kilifa ak diine.
Amul genn kilifa ak diine.
Amul genn kilifa nguur.
Amul genn kilifa nguur.
Goo xam ni gii.
Goo xam ne nii.
Exemple wul.
Exemple wul.
Mbiri ñàkk yi.
Mbiri ñàkk yii.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Koo xam ni kii.
Koo xam te ni nii.
Yaa ngay wax leneen.
Yaa ngay wax leneen.
Lay jeex na.
Lay jeex na nag.
Kon bismillah.
Taal loxo yi sëñ bi ñaan.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu.
حلى آدمي خلافة ملكية